Donc salut salut saison tamit. Tey Mbaye dafa ñëw aussi pour leeral lu tax fan yi passé muy attaqué président Diomaye, te léegi président la. Mbaye, ñoo leen ñuy déglu.
Te dangaa ko sa gis vidéo boo xamante ne dama bañ Diomaye.
Gisuma vidéo yow bu njëkk ma dama yow wax nañ mën a yow. Nga génn benn vidéo défendre Diomaye. Wax ci moom lu baax.
Waaw kay, noonu kay la.
Mais 24 heures après, waa Benno Bokk Yaakaar, waa kër Amadou fay la xaalis, nga changé version, commencé attaqué Diomaye.
Déedéet, Diomaye musuma ko.
Parce que avant ça, da nga doon défendre ne Diomaye musul wax ne ko day jël, day changé capital bi.
Waaw, musu ko wax loolu. Diomaye xam na ni musu ko wax. Diomaye liñ koy ji ñëpp du dëgg. Sénégalais ñooy jàppale si Diomaye ak Sonko. Ndekete ñoom ñaar ñu baax lañ, barke Alxuraanu karim, billaahi wallaahi taala, kaamil la ngi ne ñoom ñaar ñu baax lañ. Ñoom rek laa mënoon xam ni ñoom rek laa gëmoon ni mën nañu yor Sénégal, parce que fii kan moo fi mën a yor Sénégal ku dul ñoom? Amadou Ba dafa feebar. Amadou Ba wérul 100 %, parce que gisoon nga dog affaire yi, ah kii, gis nañ ci affaire hôpital yi, garab yi si kii bi, si oto bi. Musuma taxaw fii ne Diomaye du jël président. Diomaye ndekete nit ku baax la. Après là bi ma defee vidéo bi, ma gars yi convoqué ne ma defal vidéo yi ne jàppale ñu si laa leen jàppale ne leen xaaral ma defal leen benn vidéo, comprendre nga? Mais Diomaye musuma ko kii. Diomaye ku bëggul Yàlla, ku bëgg Yàlla warul jom ba ya warul gëm ba ña kii.
Ban Diomaye?
Diomaye bokkul si lobby Amadou kii, bokkul si lobby, bokkuñu si benn lobby. Billaahi wallaahi taalaahi, Diomaye dina changer dëkk bi. Diomaye yërmande Sénégal moo tax mu la ko Yàlla falee. Te démb barki dem doon taw, démb doon taw di yow ñu lay fal ngay nokk Sénégal ay ñoom Amadou Ba ay ñii di leen faj faji.
Muy taw.
Muy taw. Te nag am nañ problème, affaire du yombee noonu. Diomaye am nañ ko, gars yi am nañ problème tig. Diomaye du yombee noonu. Passeport diplomatique yi.
Yëpp lay noonu.
Ah, doomu ministre yi di ma ñaawal, di naan ma ay mbay ñi ngi France tey, ñi ngi suba tey, am ay garde corps. Yooyu yëpp Diomaye dana tak rek seen digg. Diomaye nekk ñekkul fii di taxawal de. Diomaye man moom amul sama jot. Man mu dof mii, man mu xeeb, man mii damaa wér. Man Diomaye amul sama jot de. Man Diomaye amul sama jot, barki Rasulullaay, Diomaye amul sama jot. Man wéruma, samay nag naan siwul, li may wax xawma ko, jànguma, jonguma. Man war ngeen maa dégg. Est-ce que Sénégal man, est-ce que war nañ maa seetaan man ba may commentaire naan kii kii kii? Est-ce que man Sénégal, est-ce que man war nañ maa seetaan man may wax?
Mais ñaar la leen digoon.
Non, man fi mu nekk nii ay fenkat lañ. Joxuñu ma fenn. Xam nga wala joxuñu ma. Dama doon bu kii rek neexal. Dama doon neexal en campagne rek. Mais xam nga ni mos man ku xar xolal, ku xar sama xol bii, barki Rasulullah, Diomaye la si fekk. Billaahi wallaahi wa taalaay, sama Diomaye la si fekk.
Sa mbokk la sax.
Sama mbokk la, man séeréer la. Xol, billaahi, sama xol bii man, sama xol bii Diomaye si nekk. Tig maa ngi nii, xol sama xol bu Diomaye nag, xol bu rafet la am, yéene bu rafet la am. Ndëgam lan mooy signé bi? Lan mooy la ko Yàlla di signé? Lan moo tax nga xamante ne ñuy daw? Nit ñi nekk ci réseaux sociaux yi di fen Diomaye rek, di ko fenal, di ko fenal, naan Diomaye lii la. Diomaye ndekete papa ngi dund, yaay ma ngi dund, ni yaay ma ngi dund, ñu famille ma yëpp a ngi dund. Loolu kay kii la. Ah, loolu du tawfeex. Ah, barki Rasulaay, réseaux sociaux yi ñi si nekk yëpp di fen, ñu ngi leen di jox xaalis ñuy fen rek, ñuy fenal Diomaye, naan Amadou Ba, di fen rek. Ndekete gëmuñu Amadou Ba.
Xaalis la leen jox.
Xaalis lañ leen jox. Moo tax réseaux sociaux boo yeeg leen di woon lu nekk. Billaahi, man moom waxuma lu bon Diomaye, waxuma lu bon, defuma lu bon. Man gars yi maa sonal rek, doon ma saaga. Mais fi mu nekk nii Diomaye si boppam moom rek la ñu Diomaye xamoon naa ne billaahi moom rek laa doon ñaanal Yàlla. Billaahi moom rek su ma tëddee sama néeg, ah, kenn du su ma naafilaa ba pare, dama Diomaye dama ko daan ñaanal bay jooy. Barki Rasulaay, dama daan ñaan di ñaan di ñaan bay jooy. Billaahi, xoolal keroog biñ ko tijjee, damaa jooyo jooy ba sonn. Billaahi, damaa jooyo jooyo jooy ba sonn, ne leen kii Yàlla na jël ndam bi.
Soo gisee benn vidéo bi ma def, bi ma defal Jomaay, dama ne Jomaay moo mën ñëpp, loolu laa wax. Ne premier tour lay door, waxuma ko. Maa ko njëkk a wax, maa ko njëkk a wax, maa njëkk a ne Jomaay premier tour lay. Ba pare gars yi nag si nañ ne mbay mi dafa am xam-xam, xaaral ñu jox ko xaalis ndax mu wax. Parce que man damaa feebar, xam nga damaa feebar, damay soxla ay garab, damay soxla loolu. Suñ ma diggee xaalis kay damay wax. Ah, moo gën, comprendre nga? Damaa feebar, aw ma woon xaalis, aw ma woon tous, comprendre nga? Le fait que ma def kii vidéo, xam nga, am kii si tuuti, encaissé si tuuti, wax. Jomaay nag, defal sa liggéey. Terrain kii bi dégg, kii bi, aéroport bi, damaa bëgg nga defaat fa aéroport. Terrain yëpp maye nañ ko état, état day fóot.
Mu récupéré.
État jël nañ même géej gi, dégg naa état da ko gaayoon. Jaay nañ Sénégal yëpp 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 yëpp. Fi mu nekk nii nag, Jomaay nag na def liggéeyam. Waaw, natal loolu nag, na concentré wu, bàyyi ñun dof yi, ñun nañ ñu bàyyi Jomaay, ñun dof yi toog toog muy dox bi. Damaa bëgg nag nga bàyyi ñu, parce que ñun wéruñu. Man wéruma, man wéruma, damaa dof, samay nag naan siwul. Man wéruma, Sénégalais yi xam nañ ko, man wéruma. Man samay tàng, samay dox, samay tàng di weex tàll, dama sangu, damaa xeeñ xulnu. Ah, man bu ma calculé, bu ma kenn calculé, man bu ma kenn calculé fi nekk nii. Man moom wax dëgg Yàlla, wasalaam. Di ko ñaanal nag ko félicitation Diomaye, félicitation. Sénégal yow la ñu àndal, adduna yëpp yow la ñu àndal, yow la ñu bëgg. Lu la neex solo, solo lu la neex, waxal lu la neex, ah, kiiwal lu la neex, comprendre nga? Waaye nag ba ñi la doon saaga ñëpp, bàyyi, baal leen, baal leen rek, ñëpp baal leen, baalal ñëpp, baalal ñëpp nag, concentré sa liggéey. Man xam naa ni yow sa nguur laa doon xaar pour tekki. Man moom tekki naa moom, man moom naa tekki incha Allah. Sa nguur laa doon xaar, waaw.